Seetal si Yàlla ji baay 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 yërëm ñu.
Am sama benn xarit bu mu doon ñawal. Bon, ñaw xew la woon quoi, ñaw bi tardé. Comme maa ko boole woon ak moom pour mu ñawal ko aussi, ñaw bi tardé, ma ne ko dinaa ko indi. Bon, après timis bi juste ma jël ñaw bi di ko yóbbul. Bi ma demee ba croisement Cambérène, parce que maa ngi ko yóbbu côté Maris, ba croisement Cambérène, ma sentir ne essence bi jeex na depuis ce matin, parce que dama am ku ma jëli woon ce matin sama lampe le lundi 6 juin. Bi ma demee ba croisement Cambérène, sentir ne essence bi li ci des bëriwul, mënu ma yeggale fi ma jëm, mais naa dugg ci station bi jënd foofu essence, comme ça après ma mën a retourner continuer sama parcours. Ma dem ci station bi, fekk ñu baare ko, mooy station boo passé croisement Cambérène. Bon, sama xel jox ma naa yëg ci passerelle bi, passerelle lu Maris bi, wàcc ci biir Maris bi, comme ça ma mën a dem ci EDK bi jënd foofu essence, continuer. Bon, ci laa yëg ci passerelle bi juste nag. Bi may yéeg sax, am na benn inconnu bu romb, def na ma signe comme quoi que ni fii baaxul. Mais je
Baal ma, c'était environ ban heure la moment?
20 heures et quelques, 21 heures environ, 20 heures, 21 heures. Bon, heure boobu la ma forcé yéeg ci passerelle bi. Bon, bi ma yéegee ci passerelle bi dem ba ci kaw, à ma grande surprise laa gis benn ponkal bu jugee na le. Bon, këdd ma quoi, këdd ma, maag moto bi ñëpp ñu daanu. Non, dama doon daw di yéeg ci passerelle bi, mais comme dama doon tourner fi muy tourner, c'est normal ma wàññi pour mën a tourner. Mais bi ma wàññee tourner nag, dafa ma enchaîner ak tournal bi, dox rek këdd ma. Man aussi gisuma nit, gisuma foofu, parce que foofu il était calme. Bon, bi mu dalee sama kaw, man ak moto bi ñu ànd daanu. Bi ma geesoo ci moom, gis paaka bi ak ni mu toll ak sol benn laafa boo xam da ko wàcc ba ci fii nii, bët yi doo ko gis, genre cagoule la quoi, mais face yi ak yaram bi nii yëpp da nga koy gis. Bon, bi ma këddee, ma geesu xool paaka bi, xool ko, bon, automatiquement xam naa ne agresseur la. Ma njëkkanteeg caabi moto bi, mais comme boobu mag moto bi ñu ngi daanu, amatuma équilibre, ñu daanu. Mu jéggi ma, jéggi moto bi, daw utsi ma. Man may arrière, mu jël paaka bi di dóor, di dóor, ma koy esquiver balaa fin man ma daanu, mu daw. Non, paaka bi daluma benn yoon, mais bi mu dawee toog sama kaw, dóor na benn boo xam ne sama pooju gauche bi la laal, mais dóoru ko pour jam ma, mais juste pour man, waaw, pour xëbal ma. Sama yére bi dagg, mu saaga ma, accéléré ay saaga nangam tàngal, indi li nga yor, comprendre nga. Moom moo xëcc téléphone bi ci sama poche, may xëcc kalpe bi pour profiter sànni ko ci autoroute bi, pour après man mën récupérer sama kalpe. Mu njëkkanteeg man sama poche bi, mais boobu mu ngi xàcc paaka bi di dóor, maa ngi sóoraale paaka bi di sóor sama kalpe. Mu jël kalpe bi, après buux ma, man ma daanu, mu daw njëkkanteeg man moto bi. Bi ma dawee aussi, fekk naa moom mu taal moto bi, ma kajji moto bi, mu gessoo paaka bi dóor ma, moytu, mu accéléré daw. Bon, ma njëkkanteeg moom autoroute bi, daw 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 ba ci suuf. Kalpe bi mu ngi defoon 389 000 ci xaalis liquide ak samay pièces d'identité et tout, ay carte visite ak yooyu. Bon, moto bi amoon na ay téléphones, il y avait sept téléphones, cinq iPhone la, benn Tecno, benn Samsung, ak sama téléphone bi ma doon wuyoo. AirPod yi ma takkoon sax da ko bifaale, comprendre nga, ak samay matériels yi. Kenn ñëwul pour dimbale ma, parce que diggante boobu aussi, pour dire vrai quoi, dafa wéetoon. Waaw, environ 20 heures, 21 heures. Sérieusement aussi, man bi ma forcé ba yéeg, bon, am naa xel ñaar ne li ma def nii wóorul, mais bi may xalaat loolu ak bi affaire bi di am benn la, parce que bi may dem am na ku ma signalé comme quoi que ni baaxul, mais comprendre ma li muy wax, parce que daf ma def signe, benn borom moto la buy romb, def ma nii quoi, mais comprendre ma ne daf ma bëgg wax ne dafa am agresseur. Bi ma yéegee aussi xaw naa njort, mais bi may njort ak bi may egg si affaire bi benn la. Waaye bi muy tëll aussi gisuma ko mu def noonu. Bon, bi ma accéléré aussi, ni comme ni ma la expliqué noonu la demee, toog sama kaw, saaga, accéléré ay saaga, génne paaka bi mel ni kuy jam, xëbal ma. Dóor na benn, mu dal sama côté pooj bi, sama yére bi moo dagg, mais xam naa ne dóoru ko pour éliminer ma, mais da ko doon def juste pour wàññi ma. Bon, bi mu defee loolu, xëcc sama téléphone, sama AirPod. Bon, may njëkkante ak moom kalpe bi, mu jël sa kalpe bi daw. Bi mu ko defee, buux ma, man ma daan. Le temps que man may jug, daw na jël taal moto bi dem. Ma ñëw kajji moto bi, mu gëstoo paaka bi dóor ma, moytu, mu daw. Ma wàcc autoroute bi. Bi may wàcc, moom moo ma njëkk a wàcc, parce que moom dafa jaar beneen sens bi, man ma jaar ci passerelle bi di wàcc. Bi ma ñëw ba toll, moom jàpp ci weñ bi cëppeelu, mais gis naa ko moom mu ngi wàcc. Bon, passerelle bi am na ay genre kii, ay weñ yu nekk ci rebord yi quoi. Daanoo ci moto bi laa gaañoo, ci laa am ay xoos xoosu, ay dagg-dagg sama yaram, mais bi ma tëbee ci passerelle bi gaañuwu ma. Mais boobu dama tëb yuuxu gars yi au secours, agresseur la. Mais il paraît aussi man sens inverse bi laa jugee, moom mu ngi sens normal bi, jël yoonu Dakar bi. Léegi man il fallait que ma jéggi autoroute bi pour mën a dem sens bële da kii ko. Ñi ma doon yuuxu aussi, j'ai l'impression que ni dégguñu ma, moo tax taxawuñu.
Au secours, au secours, kenn taxawul. Ma jéggi tali bi, taxaw, arrêté moto, kenn taxawul. Boobu tamit def na benn temps, ma xam ne comme sori na aussi, ce n'est plus la peine ma koy topp, parce que xaw ma day jàdd Patte d'Oie, xaw ma dafa continuer, xamatuma nu mu def. Ma dem aussi fi affaire bi amee, ma delluwaat fa. Ci la force sama téléphone simple bu ndaw bi ak pièce bi doon foofu, muy 350 francs. Bi may wàccaat passerelle bi, dajeeg benn borom scooter mu yéeg. Ma ne ko: "Fii nga yéeg baaxul, parce que dañ ma fi agressé léegi, nangu sama scooter." Benn antivol bu ma yore woon, bëggoon ci xeex, antivol bi moo wadd ci waa ji, loolu laa téye. Ma ne waa ji: "Antivol bi moo nekk nii." Après waa ji ne ma: "Pourtant man dama fiy jaar." Ma ne ko: "Non, danger la nag, parce que sama scooter lañ fi nangu, sama xaalis, samay portable, tout." Waa ji ne moo ne ma: Def nga déclaration?" Ma ne ko: "Non." Mu ne ma: "Kañ dem ma yóbbu la gendarmerie bi." Borom moto boobu moo ma yóbbu gendarmerie bu nekk Maris. Ma déclaré ko ci guddi gi, ñu bindal ma déposition bi lépp. Si laa xëy dem di jënd wala samay pièces ak yooyu. Bon, à ma grande surprise, bërki démb mercredi, am sam benn xarit bu ma woo, Fanta, ne ma: "Demal nga seetaani TFM, am na kuñ jàpp Maris." Ma dem xool ko, gis affaire bi noonu TFM, mais comprendre ma. Mais le lendemain nag laa dem ko fële gendarmerie, ñu wan ma photo yi, ma xool physique bi, xam ne waaje, mais comme kanam gi dafa bëri woon deret, bon, mënu ma woon identifier kanam gi carrément. Mais bi ma demaatee, sama sœur bi mu agressé, ki mu agressé sama doom baay la, ñoo bokk papa. Coïncidence ak xëy na mbiru suñu borom bu nar a defar.
Toppul leen ngay yaakaar, toppul seen famille?
Non, je crois pas, parce que man fi ma jaar, à l'improviste laa fa jaaree. Programme wu ma jaar bu foofu, jàmbatuma ko, waxuma ko kenn. Ñàkk essence moom fa jaarloo. Su ma amoon essence, du ma fa jaar. Non, paanuma essence. Moto bi mu ngi doon daw, mais moto yi dafa am lampe boo xam da lay signaler bu sa essence di waaj a jeex. Lampe bi moo ma signalé, mooy dugg ci station pour remplir. Bon, dama njort ne li ma yoroon ci essence mënu ma yóbbu fi ma jëm. Ma ne naa jaar ci passerelle pour wàcc ci EDK bi nekk Maris bi, jëndee foofu essence. Mais paanu ma, parce que maa ngi doon dama doon dawal. Ba bi mu def loolu moom aussi, bi mu jëlee moto bi, sama réserve essence boobu moom la dawee. Waaw, kon paanu moon essence quoi. Mais comme d'habitude, da lay signaler ne la sa essence mu ngi jeex. Signaler na ma, moo tax ma dem doon jënd essence. Noonu la demee, mais paanu ma essence franchement. Waaw, même personne bi agressé ko, sama sœur la, ñoo bokk benn papa, kii mu agressé. Bon, dañ ma woo téléphone ne ma demal seetaan télé, parce que ñu ngi koy wax télé. Mais bi ma ñëwee xool télé, xool image yi, mënuma ko identifier. Mais le lendemain, sama sœur bi dem fa seeti ko, photo ko, envoyé ma photo bi, moo identifier ko, face yeeg lépp, xam ne effectivement kii la. Ma delluwaat gendarmerie, wax leen ko. Bi ma demee gendarmerie aussi, ñu jëlaat sa enregistré waat, jëlaat sama déposition yi tout. Sœur bi ma envoyé photo bi, ma identifier ko, ma delluwaat gendarmerie, wax leen ko. Gendarme bi aussi génne photo yi ci téléphone am, wan ma ko. Ma ne ko: "Man, j'ai du mal à ma identifier ko, parce que deret ji nekk ci kanam geeg yooyu moo tax." Mais bi ma ñibbisee gendarmerie, ñu wan ma ko, identifier naa ko. Bon, léegi nag ma demaat DIC. DIC aussi defoon naa fa plainte, def ko commissariat bu Pikine ak gendarmerie bu Maristes. Ma delluwaat DIC encore, wax leen ko. Ñu ne ma comme gendarmerie jàpp na ko, dina def perquisition. Léegi damay da nga nga toog, ñoom bu génnee hôpital dinañ la woo. Buñ la woowee, bon, dinañ dem këram fuyete, parce que espace bi motul 48 heures, warta mën a écouler moto bi, xaalis bi, say portable yooyu, amul temps.
Taxawu ko ba yoonam leer baay.